Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñëw ak yéen nag ci lii nga xam ne mooy actualité bi ci réewum Sénégal. Am na benn entreprise turque bu mag bu ñuy wax Summa. État du Sénégal saisir na ay biens ndaxte da doon def ay njuuj njaaj ci wàllum fisc, mooy maanaam ci wàllum fiscalité. Xam ngeen ne presse bi mu ngi doon di kaas, di wax ne temps yi réew mi daal ñëppay fay l'impôt, ñëpp ci entreprise étrangère. Te Summa bii nga xam ne ma leen di wax, moom moo tabax AIBD, moom moo tabax stade bu rafet bii nga xam ne stade Maître Abdoulaye Wade, ñoom ñoo ko tabax. Entreprise étrangère la d'origine turque. État du Sénégal laaj na ko mu fay lu mat 23 milliards yi nga xam ne da ko war a baaxee. Mu mel ni kon bu ñuy wax ne Sénégal dañoo bëgg a teg réew mi ci yoon, ci axe, maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo war a fay impôt pour mu jëriñ askanu Sénégal, loolu kii du gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite wàcc ko benn yoon. Léegi li nga xam ne moom laa bëgg ñëw ci actualité africaine, ginnaaw bi nga xamee ne waa AES jël nañ décision ne dañuy créer confédération, parti politique yi, mouvement civil yi, syndical yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yooyu noonu, kenn déggul ñu àddu ci situation boobu noonu, ndax ànd nañ ci wala ndax ànduñu, ndax ñoom dañuy ragal maanaam ku ci yëkkati baat dissidente ñu tëj la ci kaso bi wala ñu faagaagal la. Waaye li leer ba leer mooy rii di réewum Mali, di réewum Burkina, dégguñu syndicat yi, dégguñu société civile, dégguñu activistes yi wax jëm ci li ni mel. Lii nga xam ne daal mooy li gën a jib mooy dafa mel ni askan yi daal ànd nañ ci mbir mi ni mel, mooy maanaam daal kii na di moo constat, mooy maanaam ku sañ ta bañ sañ ta nangu, mooy lii nga xam ne moo amagum ci AES. Léegi nag dafa am benn mbir bu bees tax bu xam si géopolitique africaine bi. Ginnaaw bi nga xamee ne Abdourahmane Tiani dàq na armée américaine ci fii nga xam ne moo nekkoon Niamey ak ay soldaaram ak ay jumtukaayam yépp, Alassane Ouattara dalal na soldaar yooyu nga xam ne ñoo jóge ca Niamey ci fii nga xam ne mooy fi ñuy wax jëme Odienné, pour mu moom tamit wàllum kaaraangeem ci, parce que ñoom jot nañu dund lu ñuy wax terrorisme, ndax am na benn song bi nga xam ne amoon na ci fi réewum Abidjan, benn song bu métti bi nga xam ne ay bakkan yu bëri faatoon nañ ci. Kii di réewum américain yi am nañ benn pont d'attache. Loolu nag dina bouleverser waat lu ñuy wax géopolitique mondiale bi, te Russie ak Chine aussi ñu ngi observer li ni mel, ndaxte mbir mi da leen di déranger. Dafa am nag benn mbir bi nga xam ne moo am, ma yàgg koo wax. Xam nga dañuy wax ne monde bi dafa bipolaire, ma leen déedéet, monde multipolaire bu ñuy wax lu am la, lu ne la. Kii di Recep Tayyip Erdogan dafa bokk OTAN, te décision yi nga xam ne dañu ko jël OTAN àndu si, parce que wax na ne OTAN warul nekk mbir bi nga xam ne da leen dugal guerre ci lii nga xam ne mooy Ukraine, te moom xaritam ak Vladimir Poutine da ko yàgg assumé. Lii di Hongrie ak lii di Slovaquie, Viktor Orban ak kii nga xam ne moom mooy Robert Fico, ay xaritu Vladimir Poutine lenk lañ di defaan ay intérêt, te Union européenne lañ bokk. Kii di Modi bokk BRICS, da koy lëkkaloog France, lëkkaloog Amérique, ba pare di traité ak Chine, di traité ak ñooñu ñëpp. C'est pour vous dire que ne àdduna bi, képp ku nekk ka nga bëgg a traité, kooku ngay traité. Géopolitique nag lenn cote la, mooy lu ñuy wax jeu de dame, maanaam da ngay teg jéego, sa morom teg jéego, lu ñuy wax jeu d'échec wala wure. Loolu mooy géopolitique mondiale bi. Ñun africains yi, peut-être ñun ñoo nekk ci mbir yi nga xam ne ñu ngi ci sentimentalisme ak toog ak parparloo ak xam wii wala contre. Ñii nga xam ne ñoom ñooy nasaraan si, ñoom ñu ngi ci stratégie, ñoom ñu ngi réfléchir fii nga xam ne fa lañ bëgg dem. Ñoom ñoo def ay projection di wax ne koom-koom bi dina yokk wala dina wàññeeku, dina yegg fii ci développement wala duñu yegg fii. Waaye ñun africains yi mënaguñu fexe ba teg jéego pour xam ndax dinañ sori ci développement. Amuñu planification. Tey pourtant nasaraan si, lépp li nga xam ne ñoom dañ koy planifier, bu ñu nee ne koom-koomu àdduna bi dina wàcc, crise dina am, crise dina am. Bu ñu nee koom-koomu àdduna bi dina yéeg, ñoom seeni développement xam nañ fu ñu bëgg a yegg te ñu ngi fay yegg. Mooy maanaam ñoom lii nga xam ne moom mooy seeni objectif, ñu ngi koy atteindre. Waaye ñun ay africains yi, ñun dafa mel ni dañuy gën a dellu ginnaaw ci lii nga xam ne mooy suñuy objectif. Mooy maanaam depuis indépendance ba léegi ñu jóg nekkoon ci pays en voie de développement, ñëw pays sous-développé, ba ñu nekk pays pauvre. Ça veut dire que ñun on avance à reculons et c'est ça la réalité. Lii nga xam ne nag moom mooy sommet bi nga xam ne moom OTAN, et kii nga xam ne mooy njiitu Amérique di Joe Biden dafa xam ne Vladimir Poutine sàkkuteefam mooy Ukraine su ko jébbalu. Lu mu sàkkuteefam mooy fexe ba nasaxal lépp li nga xam ne cosaan ak aada ci réewum Ukraine. Lii sàkkuteefam mooy fexe ba Ukraine disparaître ci carte du monde. Waaye moom am na yaakaar ne loolu noonu Ukraine ak seen dogoog seen taxawteef Dinañ lajri di mooy maanaam dinañ téye kii nga xam ne mooy Ukraine. Tey dañoo jàpp ne Vladimir Poutine bu paree ci Ukraine du taxaw foofu noonu, parce que dina gën a xuus jëm ci yeneen réew yi nga xam ne moom moo ko wër, ndaxte moom pareegul benn yoon ci lii nga xam ne mooy sàkkuteefam gën a yaatal lii nga xam ne moom mooy fédération de Russie. Lii mooy gis-gis bii nga xam ne kii am na ko. Monde multipolaire lu am la, ndaxte réew yi ku ci nekk say intérêt ngay xool ka nga bëgg a àndal. Arabie Saoudite nga nii, Amérique moo nekkoon premier allié. Léegi gis nga ko, dem na ne dafa bëgg a bokki BRICS, dem di lëkkaloog Chine, ubbil Chine ne dootul jëndati pétrole dollar, léegi pétrole am mën na ko jaay ci beneen devise bu dul dollar. Donc ñiy wax ne le monde est multipolaire, ñooñu dañoo xamul réew yi du ñuy fonctionner. Réew yi seen intérêt cote la ñuy xool, mooy maanaam ñoom lii nga xam ne mooy seen intérêt njëriñ ak seen intérêt réew ca la ñuy dox. Xooluñu sama sàmb, xooluñu sama demb. Donc ñiy wax ne monde bi dafa war a dafa bipolaire, Amérique moo jiitu, dañoo xamul lu ñuy wax. Ndaxte wax naa leen ne Rwanda exemple la fii Sénégal. Avant ñuy wax France dégage, Abdoulaye Wade moo njëkk a génne armée française Bel-Air. Boobu kenn xamul Guy Marius Sagna. Indi fi, déjjati fi Bolloré bi nga xam ne moo teewoon porum Ndakaaru Njaay, indi DP World, déjjati fi lii nga xam ne mooy Renault, indi fi seen Iran, indi fi Tata ñu nekk Thiès bi. Tata yi nii Indien yi ñoo koy defar, bi taxi yi seen Iran ñoo koy defar. Donc ñi bëgg moom seen bopp, ñu ngi moom seen bopp. Te gëm naa ne Afrique am na ci réew yi nga xam ne li ki mel ni Sénégal, rapport am ak ay réew dina xool lan mooy njëriñam fu pour réew bu nekk la mu ko mën a apporter, mu jëfe loolu. Waaye du nekk ci mbir bi nga xam ne dañ lay wax ne la bàyyil diw, dama lëkkaloog diw. Loolu daf yi dong ñoo koy def, ndaxte nasaraan sax ñoom defuñu loolu. Képp ki nga xam ne amal nga leen njëriñ, dañ lay fekk waxtaan ak yow, xool nañ ñuy fexee ba ñoom seen intérêt ñu mën koo préserver. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.